Yeneen sorte yoo xamante ni ay procureur daan nañ ko amal ci réew mi.
Xam nga li xew Sénégal. Man dama jàpp ne daal vraiment dama kontaan ci Sénégal bi may gis léegi.
Ni ñuy doxalee nii.
Xam nga dañu am gouvernement bu bees, ay dirigeants yu bees. Ñu ñëw la nëbbu woon yëpp. Ñu faagaagal ko ba citoyen lambda bi xam. Ñu jël transparence def ko suñu keño, suñu fondement. Je crois que tey lii justice bi def moo li tubaab boo jàngee mathématique dañ naan prolongement par continuité te ñi xam. Tey justice loolu rek la def. Parce que en réalité li mu indi moom transparence la. Li mu indi mooy tey comme li assemblée di wax ak askan wi, pouvoir exécutif di wax ak askan wi, tey justice dafa taxaw wax ak askan wi, leeral lu bari. Sénégal li ko sonal mooy yàqkat yi. Dafa bari ñoo xam ne tey suñu xëyee rek pour des intérêts égoïstes crypto personnels dañuy teg ay schéma pour di yàq wala di nësaxal xelu askan wi. Te tey suñu trois pouvoirs yi bu ñu taxawee saa su ne ñu génn wax ak askan wi, askan wi gindeeku. Liggéey bi dina gaaw, dina ñoŋ, te ku nekk sa xel dina dal. Te àddina mi ñuy suivre aussi dinañu kontaan xam ne Sénégal kat révolution ba fa am. Loolu mooy dëgg. Lii mooy tabax réew. Parce que kii gën a tuuti ci échelle bi bu xamee ne man kat maa ngi liggéey di fay samay impôt, mais impôt yi may fay nii mu ngi war a dem wala teg nañ ko ci yoon pour mu war a dem fa mu war a dem ngir suqali man sama nekkin. Bu boobaa liggéey bi di nga gën a liggéey te lu la coupé lu la teg di nga xam ne ci liggéey réew mi lañ ko jëmee. Xam nga Macky Sall, il est très fort. Wax nga ko, dañu mas a am ay dirigeants yu intelligents, mais est-ce que ay patriotes lañ? Gis nga ce qui se passe, c'est un schéma boo xam ne ça a été très bien fait. Dinaa ñëw sa question. Parce que bi Covid amee lëmb réew, lan la Macky Sall gën a def? Li mu njëkk a def mu frappé Sénégalais yépp, dafa woote palais.
Waaw, ndeysaan.
Woo koo xam ne bu ñëwee Sénégal gépp ay kontaan, muy Ousmane Sonko, woo opposants yi. Loolu frappé woon Sénégalais yi dans leur subconscient. Parce que métti woon na. Xam nga lu mu doon wut? Pour crédibiliser lii di amee.
Ah.
Moom Mais daf leen utiliser ba pare.
Bi mu ci jógee loi d'habilitation.
Teg leen ne la. Xaaral rek. Xam nga tey fa la doon gën a neexe bu fekkee ne njuñ njaaj amu ci. Su ma defee loolu ba pare, damay jël kàngam opposition bi dugal leen ci gestion Covid bi.
Commission bi ñu bëggoon.
Ñoom dañ ciy dugg am ci bët xam ci, mais dañ leen tege ne le déroulé. Procureur bu génnee ne sur 292 dossiers, y a eu 267 arrestations. Jàngat ko, loolooy lan? Ça veut dire que la moelle épinière bi yoroon affaire bi dafa fënax ci olof. Déglu leen ma de. 292 dossiers yi mu jot, y a eu 267 arrestations, 162 arrestations. Ce qui veut dire que mbir mi dafa yàqu ca mbanjaxal ga, xam nga nu ñu koy waxee.
Bañ na ca mbanjaxal.
Est-ce que xam nga fi ma waxee? Encore une fois, man dans le fond, la forme, moi ce qui m'intéressait, c'est que aujourd'hui le Sénégalais qui est à Fongolimbi mu ngi découvrir comme li ñuy wax l'épée de Damoclès ñu ngi koy teg ci képp koo xam ne tey ñu ngi lay dénk alalu réew mi. Et waxoon naa ko fii ci plateau yi. Tant que demuñu ba nga xam ne tey ñi nga xam ne ñu ngi leen di fal, li ñuy am seen mindset mooy lan? Mooy que une compétition, man maa dàq liggéey. Comme booy ASER bi yor alimetam di taal rek.
Waaw, Jean.
Tant que loolu àgguñu foofu, buñ la dénkee, du da nga cey jël, tu vas pas te servir, mais tu vas servir. Quitte à sax sa weccit nga dugal ko ci pour ñu ne kat kii kat c'est le meilleur. Foofu la ñu war a dem. Le meilleur ministre, le meilleur député, le meilleur DG, et cetera, et cetera. Foofu la Sénégal di jëm ni. Maintenant nag am na ñoo xam ne yàgg naa ko wax, ñeneen ñi di ree, maa leen koo leen ci gis mu yuuxu ca kaw rek par rapport ak li ñu nekk, li ñu jëm, il est assis sur des cafards. Loolu leer na. Waxoon naa fi ne nii di ngeen gis ñu dem élection législative fii, wax naa ko. Di nga gis ñoo xam ne tey ay ñu mag lañ ci réew mi, yor ay ndomb tànk yu diis, dinañ daw làqatu wuti ji li nga xam ne mooy député pour am immunité parlementaire.
Waaw nga dëgg, parce que bëgg dem ba léegi Saint-Louis dem dikk kenn dégg ko.
Déggoo ma de, waxoon naa ko fii. Duñ ma bàyyi ma fen plateau yu ma war naa leen di ngeen gis Ay kàngam yu ponkal ci réew mi yoroon les hautes responsables dinañ daw wuti ji député pour làqatu ji. Nee naa leen dafa sedd ñu sàngu mais nelaw ñu. Lii am ñu mel ni ñun bettuñu. Parce que xam nañ degré yàq-yàq bi am ci réew mi. Yàgg naa xam ne golo yi ñu yàq nañ tool bi. Te tool bi dañ ko war a defaraat. Te si lu ñu nekk nag, moi je félicite aujourd'hui et courage. Xam nga boo nekkee ci dëgg nag doo ragal. Loolu di boo déggee tey ñi intervenir, muy procureur général, muy procureur bi yor pôle bi financier, da ngay xam ne li ñuy wax dafa dëggu, dafa leer. Te lan moo koy firnde? Xam nga mooy lan? Cautionnement yi. Cautionnement yi dafa mel ni tulleex màlle de. Cautionnement 150 millions nii doy na waar.
Xobet xobet.
Donc ça confirme effectivement la crédibilité des rapports. Te ñoom boo leen auditionné nga déglu leen, da ngay xam ne c'est une chaîne. Xam nga quand le ministre Sarré disait que gangstérisme, ñëpp di yuuxu. Président Macky Sall mooy chefu gang bi. Ñëpp di yuuxu. Waaye lii loo ko mën a tuddee? Lii du gangstérisme financier. Waxuma sax gangstérisme foncier bi fi am. Lii du gangstérisme financier. Et c'est fait sciemment. Parce que jeunes yu ndaw yi ngay wax. Wax naa ko ci beneen plateau. Ñooñu ñu ndaw ñi la rek de. Liggéey ndaw ñi rek ngay ërtal. Pare goo ci ñoom, ay milliards commencé génn. Ndaw yi ngay ërtal ci 3 fan ñu am 259 millions. Et cetera, et cetera. Waaw, bu ñu demee haute mer ànd ak cour, haute cour de justice, ba jàpp ci espadon yu mag yi, jën yu mag yi, nu muy demee? Am na kilifa gu ko waxoon ne gars yi li ñu ron ron ron, buñ ko récupérer rek mat na ñaata yoon suñu budget. Et ça se confirme. Lii am, dégg naa micro trottoir yi ni ko Sénégalais yi apprécier. Moo tax ma ne ces politicards, ces féodo-politicards et néo-politicards, seen wàll wëy na ci wàllu politique. Parce que lii nga la koy won rek mooy que population nu muy toppee mbir mi, population nu muy tëyee affaire bi, di ko comprendre, di ko topp. Boo defee micro trottoir, ñëpp a kontaan ci li am. Parce que wax nañ ko, mënunoo nekk ci réew moo xam ne da ngay liggéey di gën a ndóol. Loo gën a liggéey gën a ndóol. Nga gis ñoo xam ne mooy loolu di dawal oto yoo xam di nekk ci ay conditions am kenn mën la ko wax. Te lii ci gën a njëlbeen du am sanction, du am dara. Kon kay njiit ba nekk ca kaw moo cautionné loolu lépp. Yow mën ngaa joxe fii un titre foncier wala terrain bu presque 8000 hectares te njiitu réew mi
Doy na waar de, Guèye. Doy na waar de, yaa ngi wax lu doy waar nii.
Dama lay laaj, yow sa kër, ah, sa kilifa du nangu ngay jël benn néeg di ko joxe wala di ko jaay.
Te approuvé wul.
Te moom approuvé ko.
Doy na waar de.
C'est clair.
Tiit naa de.
Doy na waar li am ci réew mi. Maintenant nag mooy li ma wax. Askan wi ñii dañoo sacrifier, ñu ñëpp sacrifier suñu life pour tegaat Sénégal ci raay. Askan wi moo war a protéger li fi ne. Ñii di wax ñëpp waa boor bee dawal nañ 12 ans. Ci seen biir sax am na ñu dawal depuis 1960.
Ah, boor bee.
Waa boor bee ñoom rek ñoo mën a wax te ñooy wax. Te li ñuy wax rek waxi naxa saxandal la.
Ah.
Nañu concentré wu ci liggéey réew mi, ci li ñu nekk nii. Li ñu nekk nañ ci concentré wu. Buñ ci concentré du yàgg trop nga gis résultat. Parce que lii sonal ndaw ñi amuñu liggéey. Mooy que da ngay créer agence pour ndaw ñi ñu xëy. Def ci ay milliards, kenn ne ko du ngaañ taxaw. Randale ko. Yow njiit gi, yow yaa koy protéger. Coow li ne kur nga jël ko teg ko sa wet. Def ko lan directeur de cabinet wala. Gisu leen ko fi. Du mujj fenn. Donc aujourd'hui lii xew, c'est quelque chose d'extraordinaire. Et àddina mu ngi ñuy xool. Maintenant mooy li ma wax, ku nekk ci trois pouvoirs yi, muy cin bi ak ñetti tànkam, les trois pouvoirs, exécutif, législatif, judiciaire, gis nga ku nekk mu ngay doxal. Képp ku naan indépendant de la justice et cetera, parce que yow sa bopp yaa indépendant wul. Parce que da nga yàgg toog ci ay kafaar, ñu yoo tox suy bale, xet gi commencé génn, ngay tëbax yuux pour génn ci. C'est ça la vérité.
Bale le président Diomaye bi mooy doon di def effet nii.
Non, Diomaye man xaw ma, man dañoo sàcc sax sama originalité ba mu génnee bale ba campagne laa ne problème am na. Ñuy gën a dem nga gis.
Waaw, muy suy di bale rek.
Ñu ne jub jubal jubbanti. Lan la ñuy jubbanti? Lu dëng. Sénégalais ñaata nit lañ? Plus de 18 millions de sénégalais. Fi ñu toll ñiy dëng la ñuy jubbanti. Moo tax yuuxu yi bari. Ils étaient tous assis sur des cafards, avec niveau de vie insolent. Et tey loolu la ñuy jubbanti. Ñii di xëy correctement, doon xëy correctement, ñooy xëy correctement.
Waaw.
Ñii di liggéey normal, ñu ngi liggéey normal. Ña nekkoon nag ca leneen, tey jii ñoo fës.
Ñoom tëdd muy.
Waaw, mooy cas contact Covid confiné. C'est ça les 4C. Xam nga dafa am 3B yu nekk fële. Fii 4C la.
Yàlla.
Cas contact Covid confiné.
Ñu ñëw ci leneen. Ba.